Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin wasalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu jotaayu 41 ci sunu téere bii di Muqaddamatul Izziya. Abul Hasan Aliyun Almaliki yu Achadili yu defoon def ko ci yoon imaamu Malik rahimahullahu taala wa radiya anhu. Tey noo ngi jàng lu aju ci wàllu jullig ajjuma ak yennat ci ay chartam, wala boog ak ay chartam ak lu ca aju. Faslun, li ab dog la. Aljumuatu, ajjuma, fardu aynin, ab atteem mooy faratey jëmmu la. Julli ajjuma fardu ayni la, mooy day war bépp mukallaf, te mukallaf bi bala mu ko wàcc ma faw moo koy defal boppam. Fardu ayni mooy farata joo xam ne Yàlla kenn ku nekk la ko sant, kenn mënu lu caa wuutu, kenn mënu la caa wuutu. Bokkut ak fardu kifaaya nga xam ne mbooloo mi daal na am ñu ko ci def rek, bu ko ñooña defee mu wàcc ña ca des, mu wàcc ña ca des. Ni ki jullee néew ak ni ki di jàngale alxuraan, nga ne jullit ñëpp sañu ñoo toog kenn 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 jàngalewul alxuraan, kenn kenn jàngalewul xam-xam. Loolu moom bu amee rek ñëpp maase am bàkkaar. Wasaayu dox wala boog dem, moo xam da ngay dox, moo xam da ngaa dugg ilayha jëm ca ajuma ja, waajibun aji war la alal baidi ci aji sori ja, qabla nidaai njëkk noddu ga, bi miqdaari ma ci kem la nga xam ne yudriku dana dab julli ga. Wa alal qaribi war na ci aji jege ja, war na mu dem bi zawali shamsi ci jenker bi ko jant ba, mooy bu tisbaar jotee rek. Waxee la waxees na ne bil azani war na ko mu dem ca noddu ga, maanaa dem julli ji ajuma teele ga dañ koo sopp. Yonente bi salaa salaam wax na ci xadis boo xam ne ka njëkk a dem, ka njëkk a dem nga xam ne daa bokk ca groupe bu teew, wala bokk ña njëkk a dem, ña njëkk a teew, ñooñu danañ am tuyaaba joo xam ne danañ mel ne ko saraxe ak giléem. Mbooloo ma ca tegu ñooñu danañ am tuyaabee ko saraxe aw nag. Ña ca tegu juru kër yi ba ca ka ca mujj nga xam ne moo xëy na ba ñuy waaj a xutba la ñëw, kooku dana am, wala boog ba ñuy waaj a noddu gu mujj, nee na dana am tuyaabay ku saraxe nen. Kon loo gën a teel a dem, waxuñu nag teel lool nga xam ne ñenn ñi nga xam ne dañuy teel a dem lool, bu yàggee dañuy sonn di nelaw, loolu moom baaxut. Ci misaal bu dee 14 heures la ñuy julli, lu bon bon ay 1h20 yooyu nga daal di dem. Waaye waxuñu nag ay midi nga dem, bu àggee yàgg fa ba sonn, sa njàpp mën naa toj, mën nga faa nelaw, loolu moom baaxut. Ki nga xam ne dafa sori, kooku moom dañoo bëgg mu teel a dem, teelaay boo xam ne dana mën a dab julli gi rek. Mooy xool fam sore ak jumtukaay yi muy jël. Léegi man kat fii laa nekk, su ma noppee jël oto jaar nangam jaar nangam, loolu dana ma jëlal nangam ci waxtu. Kon waxtu bi may dem mu baax mooy waxtu nangam nga xam ne dinaa mën a dem fekke xutba bi ak julli gi lépp. Kooku loolu du mën a ñàkk, loolu farata lay doon. Waaye kookee bu fekkee dafa xaar ba ñu noon noddu gu mujj mu doog a jógee foofu di ñëw, nga xam ne bala moo agsi julli gi jeex, kooku su boobaa loola moom bàkkaar lay doon. Kon kooku faaw daa war a teel a dem, teele goo xam ne nag dana mën a dab julli gi, moom mooy xool rek. Amaa ki nga xam ne dafa jege, nga xam ne moom mën naa xaar ba ñu noddu noddu gu mujj, buñ tàmbalee noddu rek mu daal di génn këram, nga xam ne day génn rek jumaa jaa ngi ci buntu këram daanaka, mu daal di ñëw. Kooka de bu ko neexee mën naa toog ba heure boobu, waaye heure boobu xasee ba jot nag farata lay doon, faaw mu dem, du sañatee yeexati. Waaye kooku tamit teel a dem ko moom, bul fàtte ne moom lañ wax ne moo gën rek, moo gën donte nekkul waajib. Waaye heure bii mu wax nag day nekk heure boo xam ne waajib la, moo tax mu ne wasaayu ilayha waajibun, jamono jii day nekk waajib, bu kooko da demul rek day daal di am bàkkaar, ndax bu demul heure boobu day tardé, te kon moo ko tey. Bu fekkee nag daa dem heure ba mu waroon dem far Yàlla dogal mu am ngànt, ñu xam ne loola moom ngànt la. Wali wujubiha ñeel na way waram sabaatu shurutin, juróom yaari sart. Am na juróom ñaari sart yoo xam dana daje ci nit ki ñu koy doog wax na yow mii war ngaa dem julli ji ajjuma.
Al awalu aji njëkk ji at takliifu moo di kàllafe, nekk mag, nekk mu kàllaf. Fala tajibu kon du war ala sabiyin ci gone, wala majnuunin du caaginu aji dofe, wa naxwihima ak yu nuroog ñaar yooyu. Faw bala la ajuma war da ngay mat mu kàllaf ba noppi ànd ak sam xel, ba noppi ànd ak sam xel. Moo tax mu dugal ci dof ba noppi dugal ci wa naxwihima, lu mel ne ku xëm ak yu mel noonu nga xam ne duñu ànd ak seen sago, kooku moom dañ ciy génn. Asaani ñaareel ba alxurriyatu moo di ak ngore, nekk gor. Fala tajibu kon du war ala abdin ci ab jaam, wala man du war koo xam ne fii nekk na ci moom shaibatu xurriyatin desiiti gor, maanaam gor gu rax, maanaam raxu gor rek, gor goo xam daa rax jaam. Kon faaw day war koo xam ne as gor la, jamono yi ñu daa tàqale gor ak jaam. Waaye koo xam ne ab jaam la wala boog mooy dafa nekk gor ci benn côté, nekk jaam ci benn côté, kooku ba léegi ajjuma du ko war. Faaw day nekk gor su set wecc, du nekk mu dabbar, du nekk mu kaatib. Koo xam ne dañ ne ko joxeel nangam te gore, loolu taxagul mu nekk as gor su set. Kuñ goreel genn wàll gi bàyyi genn wàll gi, loolu taxul mu nekk as gor. Kuñ ne yow kat su ma faatoo gore nga, mu dabbar, taxul mu nekk as gor. Kon ñooñu ajjuma du leen war. Loolu nag amatul daanaka léegi, ñëpp ay gor lañu. Walakin waaye yustahabu def na sopp lëxoo ñeel jaam boobi wali sabi yi ak ñeel gone gi xuduruha ak teeweem. Gone googu ajjuma waru ko, jaam bi ajjuma waru ko, waaye sopp nañu nag buñ ko mënee teewe moo gën. Asaalisu ñetteel bi tax ajjuma war nit ki az-zukuriyatu moo di ak ngóore. Fala tajibu kon du war ala imraatin ci jigéen. Faw bala ñoo wax ne ajjuma dalay war ba boo ko defut ñu bindal la bàkkaar, da ngay nekk góor. Jigéen moom ajjuma waru ko, bu tisbaar jotee rek mën nañoo daal di julli, jërut ñuy xaar ñu julli ji woon, jëru ko. Araabihu ñeenteelu sart bi tax ajjuma war la al iqaamatu moo di ak sax. Fala tajibu kon du war ala musaafirin ci aji tukki illa an yanwiya ndara bu dafa yéene iqaamata arbaati ayaamin sax ca dëkk boobee mu tukki 4 fan wala lu ko ëpp jëm kaw. Kon du war aji tukki ki nga xam ne day ñëw ci ab dëkk yor atteb tukki, nga xam ne kon sañ naa wàññi julli, kooku ajjuma du ko war. Moo tax kooku mënu koo jiite, kooku mënu koo jiite. Kon nag bu ñu ubbee jumaa ju bees di woo genn kilifa wala kenn mu dem di fa jiite ja, te kilifa ba nekkul ab xalifa, nga bu nekkee xalifa dana ko sañ, te diggante ba kilifa gay jógee dëkk ba mu jógee ak fa ñu ubbee jàkka je jumaa ja daa mat doxu wàññi, nga xam ne kooka bu ñëwee day sañ naa wàññi, kooka waruñu koo jox muy jiite. Loolu nag léeg-léeg da nga koy gis bu dee ci yoonu Maalik, bu dee yeneen ngir yi moom xëy na danañ ko nangu, danañ ko nangu sax amul xëy na danañ ko nangu. Kon loolu it lu ñu war a xool la, ndax da nga gis jumaa ju ñuy ubbi ca Ndakaaru, ñoo kilifa gu jógee Tamba mu ñëw di ko jiite si, te kilifa gi bu ñëwee musaafir lay doon. Ah, lu dul nag ne kilifa ga ba mu ñëwee dafa fas yéenee sax lu ëpp 4 fan topp lu ëpp 4 fan, nga ne kon yoratut àtte aji tukki, subaa kon dana sañ jiite de, ndax kon moo ko waa dëkk bayam, wala mu am fa soxna, subaa kon moo ko waa dëkk baayam. Kon daal musaafir bi nga xam ne daa yor atteb musaafir, atteb aji tukki, nga ne sañ naa wàññi julli, kooku ajjuma waru ko. Du tee nag bu ko mënee dem julli ji, bu ko jullee rek mu teggil ko tisbaar ja. Waaye bu fekkee daa ñëw fas yéene fee toog lu ëpp 3 fan, 4 fan yu mat, wala loo xam ne dana ci julli 20 julli, wala mu am fi soxna, subaa kon moog waa dëkk bi yam ajjuma da koy war ni mu waree waa dëkk bi. Alxaamisu juróomeelu charte bi al istitaanu moo di sàkkoo dëkke bi mawdiin ci ab barab yustawtanu bopp dees na dëkke fii ci moom. Loolu day dellu ci dëkk bi, maanaam ajjuma balaa war waa dëkk bi, bala ñoo mën a wax yéen waa dëkk bi da ngeen war a julli ajjuma, faaw waa dëkk bi dañuy nekk ci dëkk boo xam ne dañ fee dëkk ngir sax dëkk, dajaloowuñ fi ngir tasaaroowaat jeexaat, déedéet. Dañu ku nekk dañoo samp seen kër fas yéenee toog xaar Yàlla. Su boobaa kon waa dëkk bi bu ñu demee ba mat mbooloo moo xam ne ku fa romb dana xam ne lii ab dëkk la, jamaatun tataqarra bihimul qarya, dana xam ne lii ab dëkk la, du ay ñaari kër ñetti kër rek, ab dëkk la boo xam ne danañ man di dunde ca la ñuy bay, bu fa jëyee amoon mën nañoo fajal seen bopp, lu dul jëye ji da leen daa dem ba ëpp loxo. Dégg nga léegi bu ak kër doon lakk mën nañoo waa dëkk bi ci bopp mën nañoo root fay ko, lu dul ne lakk ga daa jéggi dayoo. Ñoom daal ab dëkk Fa ñëw daal nga xam ne lii de mu ab dëkk la moom, su boobaa kon dëkk ba dañoo war a tabax jumaa di ca jullee. Kon bala ñoo dëkk bi bala ñoo mën a sañ a tabax jumaa ak di fa jullee mu wér, faaw dëkk bi day nekk dëkk boo xam ne dañoo dëkk ngir sax. Waaye bu fekkoon ne ay pël lañ yoo xam ne dañoo màng dajaloo fenn rek samu fa ay quelques xayma, ñooñu duñ mën a defar ajjuma. Bu ñu defoon ajjuma dem julli ko tamit ci yoonu Maalik moom du baax, ci yeneen mazahib bi danañ ko nangu ngir ajjuma ja yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkkoon a jullee. Kon du baax, faaw dañoo war a julliwaat tisbaar. Waaye bu ñu xasee ba mat ab dëkk mën a tabax ajjuma, ñoom it ajjuma da leen di war, dañoo war a no góorgóor tabax jumaa. Jumaa ja nag dañ koy tabax kem dëkk ba nañ tabaxee seeni kër rek, noona baax na. Bu dee ay seng la seeni kër, man defee jumaay seng baax na. Bu dee sàkket la, nañ defar jumaay sàkket. Bu dee terrasse la, nañ defar jumaay terrasse. Nu mën a mel rek loolu baax na, ñu mën caa jullee. Mi ngi noonu. Loolu mooy juróomeelu ponk bi, mooy daal mbooloo mi bëgg a taxawal ajjuma na nekk mbooloo moo xam ne ab dëkk la boo xam ne dañ faa sax di fa dëkke, waaye nekkul ne dañ faa dajaloo war a tasaaroowaat balaa yàgg, déedéet. Asaadisu juróom-benneelu ponk bi, alxurbu moo di ak jege, mooy jege jumaa ja wala jege dëkk bi nga xam ne fa la jumaa ja nekk. Bi xaysu la yakunu, ci foo xam ne du nekk minha ci moom fii waxtiha ca waxtoom ba ala aksara ci lu ëpp min salaasati amyaal ci 3 miil. Wa huwa lool nag alqadru mooy tolluwaay ba allasi ba nga xam ne yabluquhu dana ko mën a jot asawtu kàddu ga arrafiu bay aji yëkkatiku, isa kaanat ndem nekk na arriyaaxu ngelaw ya saakinatan di aji dal, wala aswaatu kàddu ya tamit haadi atan di aji dal, wala muazzinu te aji noddu ja nekk sayitan di aji am kàddu. Ba tey juróom benneel bi, bala laa ajumaa war faaw da ngay jege jumaa ja, da ngay jege jumaa ja nga xam ne doo ko sori. Nu ñuy xamee ne jege ko mooy nee na sa diggante ak jumaa ji kat bu mu ëpp 3 miil. Bu fekkee ëpp na 3 miil nga xam ne kon dañuy jàpp ne kon da ngaa sori, kon ajjuma waru la. Boo julli see day baax na, waaye ajjuma waru la. Lii nag dana ci indiwaat beneen leeral fee ca kanam, léegi da nga ko dégg. Ah, nee na kat 3 miil mooy tolluwaay bi buñ ko daan natt ci jamono joojee nga xam ne natt yombutoon. Nee na dañ daan xool rek, bu fekkee ne noddukat bi nekk na ku am kàddu, ngelaw yi dal, amul coow loo xam ne moo mën a empêcher nit ñi, moo mën a téye nit ñi dégg, bu yëkkatee kàddoom noddu ca kaw fu kàddu gi àgg rek dañuy jàpp ne kooko jege na. Waaye ñoo xam ne noddukat bi am na kàddu lool, ngelaw yi dal na, amul coow lu mën a téye nit ñi dégg ko, mu noddu te ñoom mënuñu koo dégg, ñoom dañuy jàpp ne kon ñoom dañoo sori. Noonu lañ ko daa xàmmee, moom la misaal mii la la jox. Waaye léegi moom nee ñu mooy 6 kilomètre, 6 kilomètre. Nee naa la nag lii dana la ko leeral, sori gii mu wax dana la ko leeral léegi ci kanam. Wa mabdaul amyaali, tàmbalikaayu miil yi, asalaasati ya di ñett, minal manaari ma nga tukkee ca sooroor ba. Bu ñuy natt sori gi, yow mii ñu naan dangaa sori wala dangaa jege, bu ñuy natt 6 kilomètres yi dañ koy natt, dañuy xool ci li tàmbalee ci sooroor bi, man li tàmbalee ci jumaa ji rek la ñuy natt nag jëm fa nga dëkk yow, xool ba xam bu fekkee mën na 6 kilomètre ñu doog a jàpp ne wala mu ëpp ko, yow mii de sori nga, kon ajjuma warul la. Bu ko matul nag ñu ne kon del julli si. Waxii la waxees na ne min tarafil baladi ma ngay tàmbalee ci catul dëkk ba. Am na ñu ne déedéet, dañuy xool fi dëkk bi yem, dëkk bi jumaa ji nekk, fa dëkk ba yem, ñu tàmbalee foofa doog a natt nag jëm ci yow dëkk beneen dëkk ba nga dëkk, xool ba xam. Bu fekkee ne diggante dëkk bi ajjuma ji war ak dëkk ba nga nekk bu matee 6 kilomètre wala mu ëpp ko, ñu ne waru la. Bu ko matul nag ñu ne war na la. Ci misaal, ku dëkkoon Ngaabu rek te Ngaabu amul jumaa ju ñuy jullee, nga ne kon Tuubaa rek la ñuy jullee, ñu ne ko dañuy xool bi dañuy dem ba fa Tuubaa yam, ñu tàmbalee fa Tuubaa yam natt diggante ma Ngaabu gi nga dëkk yow ba xam mën na 6 kilomètre. Loolu misaal la. Am na ñu ne déedéet, dañuy ñëw ci jumaay Tuubaa rek natt li tàmbalee ci jumaa ji ba yow fa nga dëkk ca Ngaabu rek, xool foofu ba xam ndax dana ko mat. Loolu misaal la ni Ngaabu am na jumaa. Wal miilu, miil bii nag ñuy wax alal mashhuri ca la ñu siiwal, kama sa yati naka mu xal sedd ñëwee Maa dana ñëw, dana indiwaat, dana ñëwaat di la leerlaat mille, ndax dan la jàngal wàllu wàññi julli, maanaam tukki ban distance nga mën a wàññi julli foofa, dana mille dana ñëwaat foofu. Alfa ziraain moo di 2000 xasab. Nee na mille bi ñuy wax, bu fekkoon da ngaa wàññi 2000 xasab, xasab mooy boo tàllalee sa loxo bi la tàmbalee ci catu baaraam bu mag ba ci sa conco, ci nit koo xam nit ku mat sëkk la. Boo ci wàññoon 2000 mooy tolloog benn mille, benn mille. Nga ne kon boo ko defaatee muy 4000 mille, 4000 xasab mu nekk 2 mille. Nga defaat kon 6000 xasab, kon mooy nekk 3 mille yi. Wa taxdiidu dayal ga bil masaafati ca distance ba, ca guddaay ba, almazkurati ba, almazkurati ba di bu ñu tudd, innama huwa naka moom day fii xaqil xaari yi mi ngi nekk ci àqi aji génn an baladil jumaati walis dëkku ajuma ji, dëkk bi ajuma ji war. Lii laa doon wax. Wa ama man daal ka nga xam ne huwa moom fiiha ma nga ca dëkk ba ajuma ja nekk, fa tajibu dana war alayhi ci moom, walaw kaana ak doonte nekk na minal masjidi la tàmbalee jàkka ja jëm këram ala sittati amyaalin ci 6 mille, dutee ajuma war ko. Loolu laa doon wax. Maanaam boo déggee ñu naan ki nga xam ne dafa soree jumaa ji 6 kilomètre ajuma du ko war, nee na loolu ki dëkk ci dëkk bi nga xam ne ajuma dafay nekk kooko taxut ñuy wax. Maanaam yow mi dëkk Touba loo mën a sori sori, ndekam ci biir Touba nga dëkk, même bu fekkoon Touba benn jumaa dong nga fi am muy jumaay Touba ji, loo sori dëkk bi donte soree ko 10 kilomètre, bu dëkk bi réyoon ba mat nga mën a nekk fenn mat 10 kilomètre it, yow mu ajuma dalay war, kenn du la jàppee ko sori. Waaye boo déggee ñu naan kee sori, buñ nattee mu mat 6 kilomètre ñu jàpp ne sori na, mooy koo xam ne dëkk bi ajuma ji nekk dëkkul foofu moom ci beneen dëkk bi sësoog dëkk bi ajuma ji war la dëkk, kooku la ñuy wax. Moo tax ma misaali ko ngaabu. Amaa yow mi dëkk Touba foo mën a dëkk ajuma da lay war, donte benn juma bu fi benn juma amoon, alhamdulilah juma yi bari na. Ka dëkk Ndakaaru, Ndakaaru gis nga ni mu rëyee, nga ne dafa gudd gudd ba kenn xamul nu mu toll. Bu fekkoon jëmmi Dakar gépp benn jumaa fa am, foo mën a nekk ajuma da lay war. Boo amee ngànt nag ndax mënoo ñëw wala nangam, ñu xam ne da nga am ngànt waaye dana la war moom. Waaye ki nga xam ne nag moom dëkk bi mu nekk amul ajuma, duñ fa taxawal ajuma, kooko dañ naan ko xolo ba xam jege nga dëkk bee nga xam ne ñoom am nañ ajuma wala déet. Su ko defee bu ne waaw nu may xamee ne jege naa wala sori naa, ñu ne ko bu ñu nattoon la tàmbale ca jumaa ja la gën a jege ca jumaa ya fa nekk, ñu fay taxawal jumaa ba agsi fii nga dëkk, dëkk bii nga dëkk, bu matee 6 kilomètre wala mu ëpp ko, kon yow da ngaa sori. Su boobaa nag bu doon fu mel ne Touba la, duñ ñëw ci jumaay Touba ji, dañuy xool jumaa ja gën a sës foofa. Ci misaal bu doon ko dëkk Ngaabu, dañuy xool jan jumaa moo gën a jege Ngaabu te jumaa ja nekk biir Touba, jumaa jooja foofa la ñuy tàmbalee. Buñ ko nattee nag ak fa mu dëkk matu ko, ñu ne ko yow yaag waa Touba yéen a yem ajuma da lay war. Kon nga bàyyi ci xel ki dëkk ci dëkk bi moom fu mu mën a nekk ajuma da koy war, duñ ko jàppee ko sori, donte sori na nii sax ci ab distance. Kon mën nañoo waaw ñu jàll ci juróom-ñaareelu charte bi, mooy assaabiu, juróom-ñaareelu charte bi tax ajuma war la, assixatu moo di ak wér. Fala tajibu kon ajuma du war ala maridin ci aji tawat, wa in saxa ndeem wér na nag qabla an tuqaama njëkk ñuy taxawal ajuma ja, lasimathu kon ajuma ja da koy war. Bokk na ci li tax ñu la ajuma war na la mooy da ngay am ak wér gu yaram. Waaye bu fekkee yow sa bopp da ngaa wérut, da ngaa tawat, wéroo, mënoo dem julli julli ji, kon teggil nañ la ko. Dégg nga, bu Yàlla dogal nga feebar bañ ne la ajuma waru la, waaye nag avant ñuy taxawal ajuma ja bay julli Yàlla dogal nga wér ci ba mën a julli ji, kon ajuma da lay waraat. Faaw da ngaa war a gaaw dem jàpp, wala bu fi sangu xajee nga sangu te génn, boo génnee nga jàpp daa dem julli ji. Waaye doo mën a wax rek ne comme wér naa waaye ajuma ji li ci des bariwut naa ko far bàyyi rek, déedéet, faaw da ngaa war dem julli ji. Wallahu a'lam.